Ci matnul xashmawiya moom itam daa bari ñu koy laaj lool, kon moom itam nu yeesalaat ko. Dañoo bind ci njëkk bismillahi rahmaani rahim, wa an uxkum baynahum bima anzalallah. Wa an eey uxkum atteel baynahum seen diggante bima ca la nga xam ne ansala wàcce na ko allahu Yàlla. Sunu boroom moo ne yonante bi atte leen ci li nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci yow, xamal la ko muy dëgg rek, atte leen ca. Ab julit sañuta atte woo lu may dëgg yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci yonante bi mu jotli ko, te boroom xam-xam itam war a taxaw ci di ko jotli, ndax ñoo wecci yonante yi gannaaw bu yonante yi jàllee. Mu teg ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi, arrahimi Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. Tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da koo santaane, wax ne seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu Yàlla, wax ne buñ ko tàmbaleewul rek benn loola du am barke, ba barke ba day manqué. Kon nag ab julit lu muy tàmbali te du ak mooy rek na ko tàmbalee turu Yàlla. Arrahman arrahim te yaari tur yu bokk ci turu Yàlla yu màgg yi. Arrahman ñi koy firee Yàlla mi xéewle xéewal yu dijj yi te matale. Arrahim ñi koy firee Yàlla mi xéewle xéewal yu sew yi te jagoo ci ñenn, matalewul ñépp. Ni ko sëñ bu mag bi ëpp firee nag moom daa mel ne mooy day féetale arrahman Yàlla mi yërëm ci àdduna ñëpp ñëpp ba yërëmaale ñi koy weddee kay mooy. Arrahim nag mu firee ko Yàlla mi yërëm ci àllaaxira ña gëmoon rek rek, ña weddi woon bokkuñu ca. Qaala wax na acheikhu sëriñ ba, al imaamu kay ilimaan, al aalimu kay aji xam, al allaamatu kadi ab xamaakon, mooy ku bari xam-xam lool rek. Abdul Baari la tudd, muy firi jaam aji bind ji. Al xashmaawiyu kay ko jóg xashmaawiya, maanaam dëkk ba mu dëkk foofee ca dëkk ba ñuy wax Misra, dañ ko ca askan jëmee ca, moo tax ñu naa al xashmaawiyu. Ar rifaayiyu raximahu Yàlla na ko dolli yërëm allahu Yàlla taala kawe na kawe na. Sa'alani laaj na ma baadul asdiqaa lenn ci xarit yi, an amala ma jëf muqadda matan téere bu ñu mën a tàmbalee. Daañ jàng muqadda matan, daañ jàng muqaddi matan. Muqadda matan lu ñu jiital bi téere bu ñu mën a tàmbalee rek fil fiq ci fiq, ala madhabil imaami ci ngirum ilimaan ba malikin Malik ibni Anasin ci doomi Anas, radiya Yàlla na dollee gërëm allahu Yàlla xan fu walis ko. Fa ajabtuhu te ma tontu ko ila dalika jëm ci loolee raajiyan mbir may aji yaakaar li sawaabi ñeel ab yool. Xëy na daa am ko doon bind téere bi tàmbalee ko ci xaala cheikhu al imaamu al aalimu al allaamatu, waxin woowu mel ne ne moom mi taalif du ko waxal boppam. Xëy na ka sotti woon téere bi rek moo bind loolu. Moom ci boppam nag Abdul Bari kon la tudd, dëkkoon ca Hashmawiya foofe ca Misra. Li wax nag mooy kenn ci xarit yi daa sàkku ci man ma taalif téere bu ñu mën a tàmbalee jàng fiqu Malik.
Ah, ma nangul ko nag li mu sàkku ci man te ci yaakaar Yàlla nangul ma te fay ma ci tuyaaba. Moom nag daa jekki-jekki tàmbalee ci wax yi nga xam ne ñooy firi njàpp. Baabu nawaaqidil wudu'i, li moo di buntub way firi njàpp. I'lam xamal, waffaqaka yal na la tawfiqal allahu Yàlla taala kawe na, ne anna nawaaqidal wudu'i naka way firi njàpp xalaa qismayni nekk na ci ñaari xaaj: ahdaasin ay toj, wa asbaabi ahdaasin ak sababi ay toj. Nee na yi firi njàpp dañ koy def ñaari xaaj. Am na ci yoo xam ne ay toj lañu, am na ci yoo xam ne dañuy sabab ay toj. Ndax am na ci yaar yoo xam ne sax duñu ay toj, duñu sabab ay toj, te mooy ashakku war riddatu. Fa amal ahdaasu ndaal toj ya fa xamsatun juróom la. Salaasat ñett minal qubuli ñu ngi bàyyikoo ci sawukaay. Wax yee ñoom al madiyu mooy madiyu, wal waddiyu ak waddiyu, wal bawlu ak saw. Was naa ni yaar mina duburi ñu ngi bàyyikoo ci buntu suuf. Wowuma te ñoom ñaar al ghaitu mooy xayta, war riixu ak aw gelaw. Jëmmi toj yi dëgg-dëgg moom nee na juróom la. Am na ci yett yoo xam ne day bàyyikoo ci sawukaay. Ba ci jëkk mooy al madiyu. Madiyu day nekk ndox mu weex te du far. Ngi ëpp a génn ci su góor gi dee xalaat jotek góor gi jigéen, mbaa muy foog jigéen, mbaa mu di ko xool xool bu yàgg ba am ca bànneex ba sawukaayam jóg, xëy na ndox mu weex moomu génn, dana toj njàpp. Fu mu ko taq itam mu war koo raxas ndax sobe la. Te it kum génn ci moom dañ koo digal mu raxas sawukaay ba fa mu saxee ba fa mu yem, doonte toq ci itam rek ndigal la luñ ko digal. Alwad yu moom it ndox mu weex la, waaye moom day far. Li ci ëpp nag ku tawat ba deretam wàññiku, mbaa ku seere ñàkk dem ci wana wa ab diir, mbaa ku amee sedd, xëy na muy def bu sawee ba ci mujjug saw ma ndox mu weex moomu te far génn. Bu génnee ci mujjug saw ma nag mu raxas ko te génnaatut dana ko noppal. Waaye nag bu demee bay jàpp mu génn, wala mu jàpp nopp mu génn, moom dana toj njàpp ma. Albawlu saw nag moom miin nañ ko, moom it dana toj njàpp. Kon yett yooyu mas yu, wadd yu ak saw ñooy génn ci sawukaay tey toj njàpp. Am na yaar yu génn ci buntu suuf, muy xayta ak ngelaw liy bàyyikoo ci buntu suuf. Yooyu yaar ba tey daañu toj njàpp. Waaye nag jàppal ne yii yëpp kat loo ci xam ne ak wéradee koy tax a génn, yii daal loo ci xam ne kooko daa wéradi ba na muy génn ca moom mëneesu koo takk, te it jamono ju ne noonu la koy def, mbaa la ëpp ci jamonoom noonu la koy def, mbaa ku xaaj jamonoom ñaari xaaj, benn xaaj ba noonu la ko cay def, kon dara du ca toj njàppam. Balaa toj njàpp rek di ko dikkal la gën a néew ci jamonoom. Kon nag yooyu bu dee génn ci kaw ngànt noonu ñu ko waxee, mën nay jàpp sax yooyu génn, ndegam Yàllaa ko ko nattoo mënu ca dara. Waaye nag bu fekkee ne wér na, kon yii moom saa yu génnee dana toj njàppam. Manees naa takk foofu ne itam nag sépp sobe soo xam ne bis bu ne mu génn ci moom ci guddi gi mbaa ci bëccëg bi, taq ci yaramam mbaa mu taq ci ay siram, jégal nañ ko ko, mën na koy julliwaale saa yu nekk. Wa amma asbaabul ahda.